Non, Matar Sarr nag, Matar Sarr ñàkk na jom quoi. Ma ñàkk jom Matar Sarr gi jaaxal na ma trop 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 trop. Xam naa ñàkk jom gi moom ànd ak sir, am na gu sir gu ci nekk rek. Yow xaqiqatu ñàkk jom lay dugg rek, mais mënut a dugg moom ci li ñu xam ci daara. Est-ce que nit mënut a ñàkk jom ba toll fii, ay magam jëmu toog nga def vidéo, amoo dara lay wax loolu affaire ñàkk fayda yi nga ñuy wax. Ñàkk jom rek, ndax nit amee jom su amul lu wax day noppi. Yow ñi ngi leeral, ay nit a ngi jóg di leeral say réer, say sëriñ, seen caaxaan, seen pas-pas nu mu bonee, ni muy réeré nit ñi, ay nit dañ ca topp, ni ñuy sosalee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu koy leeral. Amoo xam-xam boo ko tontoo, nga ne for force rek yow yaay wax, nga foog affaire ñàkk fayda yi ne moom moo lay ciy xettali. Ñam jom ci bokk ñoom yii su ko gisee dañuy noppi, ndax comme jom ci ñoom yii nii doo ci dugg di ko wax. Ndax li ci jiitu mooy soo amee jom di nga ruus di wax loo xam ne su la laajoon tey ji yow foo ko jëlee, ki koo xam ne c'est sérieux, mooy nit koo xam ne yow ne ko waxu ci wala moom mu niveau am la nag, mais ko xam ne sérieux ñu ne taalibi ilm nga, moom donte moom du bokkul ci talabatu ilm, di nga ruus ñëw di wax benn information. Su la woon information bi foo ko jëlee, ban may source bi, doo ko mën a wax. Da nga naan rek gis naa ñu tasaare ko ni ci internet, mun la indi source officielle buy wax ne li muy wax ni dafa am. Te lii su amoon mu am jom dafay noppi bañ mu jëm kaw. Ndax li muy wax nii mooy lenn la, mooy information bi, rumeur bi Arabie Saoudite ca Riyad ca diplomate yi suñ ñëwee dañ leen di permettre ñu mën a naan sàngara, mooy yéefari. Rumeur bi sax daf boole ne sàngara boo duñ ko jox jullit ñi tasaar, mooy ci diplomate yi kese la yem, donte amul dara luy firnde loolu am na, amul benn source officielle, am na sax yu ko weddi ne loolu dëgg. Benn journal bu nekk fële ca Limaat yàgg nañoo sosal Arabie Saoudite ñoo ko def, mais bon fekkoon imaginer dëgg la sax, moom mu am jom du ci dugg. Ndax genre yu mel ni ba yu bari yu muy feeñal mooy day feeñale moom kon ay sëriñam moom ñoo gën a torox, ndax ay sëriñam ñoom dëkk ba ñu bokk, dëkk boobu noonu waxuñu jaay sàngara diplomate, waaye sàngara bi seeni taalibe ñoo koy naan. Seeni taalibe suñ bàyyee naan sàngara, baar yi nekk Sénégal tëj. Ñi nga xam ne ñooy daganal sàngara boobu di ko tasaare, seeni sëriñ ñoo leen di fal. Waaye yemuñu ci loolu sax, seeni sëriñ dañuy wax Sénégal yi leen doo fal ay imbécile lañ. Moom sax jom dina taxaw ci dañuy wax si ñuy wax fi la taxaw, daan nañu ko farul Abdou Diouf imbécile nga. Ah, kooku moom comme wax li tax mu saaga Sénégal yi mooy koo xam ne moom yemul ci daganal sàngara ba daganal su ma daganal autorisé, waaye dañuy autorisé jaay sa bopp, jigéen jaay sa bopp, dañuy autorisé mbaam xuux, te jullit ñi dañ koy autorisé. Xam nga soo amee jom nga bokk ci tarixa mel noonu, sa sëriñ taxaw fii saaga Sénégalais yi ngir koo xam ne di nga taxaw, kon lii dafay war ne yoon seen dañoo torox, te ñu nekk Arabie Saoudite ñoo gën seen i sëriñ, ndax ñoom suñ demee bay dex sax kon ñoom problème la ci nit ñi, ñu dem ba naan ña ngay tey jii 2024 ña ngay daganal li nga xam ne mooy ñu ngi autorisé sàngara ay yéefar di ko naan. Kon li leen rawee dafa bari. Yéen seen dëkk loolu du fa scandale. Ay saa yi Sénégal suñ xëyoon daan ne sàngara juriñ dootuñu ko naan, ki ñu koy permettre rek mooy diplomate yi, wala ñu ngi koy permettre mooy chrétiens yi, loolu avancé bu rëy la te dabagul Arabie Saoudite ci lool. Ah, ndax lii dellu ginnaaw ci Arabie Saoudite, fekkee li information am na, te lii li ma gis mooy ne ay fen la, mais su fekkee am na kon Arabie Saoudite dellu ginnaaw, mais dellu ginnaaw mi dellu ginnaaw googu noonu di jegewul Sénégal. Nga ñàkk jom ñoo fi naa ñu fii la xare jaar. Beneen mbir mi mooy lan mooy diggante, lan moo mën a boole ñàkk jom mooy su nga ngay boole mbir yoo xam ne xale xam nañu bokkut. Ab buur mi ngi ci dëkk sàngam, ndaxte Arabie Saoudite ñuy wax li nga xam ne mooy la fa nekk alxaram mooy al Makka al Madina, la ci des Arabie Saoudite ëpp na Sénégal xaw ma ci ñaata, am na ay mille cent kilomètres, xaw mën na mat fukki yoon xaw ma Sénégal ci yaatuwaay. Diggante sax fa ñu am Riyad ak Médine ak Makka, distance bi mën naa gën a sori Sénégal, nga jëm nga génn Sénégal jëm yeneen dëkk ya, Mali wala feneen. Léegi dëkk boobu noonu seen buur daal di ñëw daal di fay am benn mbir boo xam ne dafa xaraam, mu daal di koy def. Léegi an léegi lan lañ ciy dénoncé pour lan? Pour bu dindi ko, wala nit ñi dañuy naan sàngara ndax sëriñ ndax loolu soo ñëw naan dénoncé léegi lay wax, léegi lay dénoncé. Ana loolu ak nit koo xam dafa ñëw di fenal Yàlla, fenal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ay nit topp ko ci, nga ñëw di leeral ne ñii nii li ñu nekk nii Yàlla wax ko, Yonent waxu ko, ak ab buur boo xam dafa nekk fële daal di jël ab biir boo xam ne dafa xaraam mu daal koy jox nit ñi, te lem amul benn jullit bu koy topp, amul benn jullit bu koy def, amul benn jullit bi wax ne man damay naan sàngara ndax mbir mi. Xam nga lii xam taxaw di ko tontu sax dangay mujj ñàkk fayda ko fay ñàkk fayda yi ñuy yagar yagar nag ñi nga xam ne amuñu lii dafay firndeelul lenn, wallahi lu ne amuñu benn lay pour.
Pour leeral seen caaxaan yi ñu nekk. Amuñu ci benn lay. Moo tax ñu yagar yagar yi jël fu ñu gisee lu tourné Arabie Saoudite sangam rek ñu ne nangam. Ndax da ngaa gis fii nii ñun suñu ñu topp le président Sénégal di def naan nangam ak nangam. Ay ñu ngi mën dugg ci yoon. Seeni sëriñ kay yéen ñoom ñooy xeexal di saaga nit ñi, di leen xas, naam, di jàppale ñoo xam ne ci caaxaan lañuy teg lépp. La ca gën a ndaw mooy xalaat ngay wax. Ñun dugguñ ci loolu, ñun ne nii ñu critiquer leen, ñu wax leen ñoo leen dara. Te sunu yoonu manhaj ahlu sunna wal jamaa ci jëm ci buur yi mooy la nga xam ne moom la ñuy def ci ay caaxaan te nga xam day dellu ci ñoom, nekkul loo xam ne dañ koy nit ñi dañ koy jël di leen ca topp di ko dagan islam. Ñu nasiha leen comme ni ñu ci hadiis Yonent bi sax dugg fii sax di waxal ci mbir yooyu dafay mel ni da ngay am solo. Ay ko xam tuuti diine xam ne ñaari mbir yi dafa mel ni Yàlla ak yaani. Waaye ñàkk jom weesul koo xam ne moom sëriñam bi gën a mag, waxuma subhanallah alayhi, moom sëriñam bi gën a mag, waxuma la parce que waxuma sax jàppale ay ñoo xam ne ay jullit lañ di wax nit ñi pour ñu voter leen di saaga Sénégal yi. Mais sëriñ bi gën a mag da doon saaga Sénégal yi, da doon saaga Sénégal yi ngir ñu jàppale tubaab bi. Ñi nga xam ne sàngara moom su amee ci àdduna bi moom tasaaroo ñoom la ñu wax tasaaroo. Ñi nga xam ne kéefër, mais xanaa fi xanaa dañoo fàtte Alaaji Mari taxawaay bi am nag tubaab yi. Te pourtant bind na adama bind na Kifaayatu Raaghibiin di dal ay sëriñ, di dal ay sëriñ. Kifaayatu Raaghibiin mi ngi koy dal ay sëriñ, di dal ay nit naan dañuy def nangam, dañuy def nangam, di wax ci ay mbir yoo xam ne ay jullit li ñuy def, ay yenn mbir yoo xam ne dañ koy def te mu jàpp daa wuteeg tasawuf, mu radd leen ba radd na sax bind na téere si radd ab salaf yi koo xam ne dafa leeral nit ñi seen caaxaan nekk seen tariqa tijaan. Ci wet ga moom Alaaji Maalik ci wet ga muy taxaw di jàppale tubaab yi, di gërëm tubaab yi, di sant tubaab yi, def nañ ko silsila ba naan tubaab yi dañoo indil yiw, di xas sénégalais yi. Am ñàkk jom, soo amoon jom doo dugg ci mbir yi mel nii. Mbay si moom Babacar Si moom beneen sëriñ bu gën a mag moom dafa taxaw ne tubaab yi suñuy maître lañ, mooy xas saaga ñi nga xam ne ñoom ñooy xeex ak tubaab yi. Tubaab yi waxuma jaay sàngara de, waaye ndey sàngara lañ doon tasaare ci réew mi, ci àdduna bi. Xam nga ko say sëriñ mel noonu nekkoon ci loolu, bàyyi fi loolu histoire bu ñuul kukku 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 kukku, nga jël mbir yu ñàkk fayda yoo xam ne ça n'a rien à voir, li ngay comparer dara bokku ca, mënut a doon lu dul ñàkk jom ak ñàkk fayda ko. Ah waaye ñaanal ko rek Yàlla dindi ko ñàkk jom ko, parce que problème nekkul sa problème mu xel, problème mu diine, problème mu xam-xam, problème mu réer, mais problème ñàkk jom la. Jàpp naa ni lii nii ku am jom ju ñoom doo ko tasaare, doo ci dugg. Wallahu mustaan.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Omar, ñu ngi lay nuyu di nuyu mbokki alquran sunna yëpp. Ñu ngi jégalu, dañoo nekk ci xaram matt mi, xam nga ñun bokkuñ ci ñuy toog muy dox. Cheikh Omar, non, mboy si day mboy si daal la ma la wax démb rek, gone yi mel ni Matar Sarr ni ñaare Saalum dañ daanoon gone gu mel ni jëm bi nii di mel ni sikket bëy, boo gisee rek ku mën a fen lay doon. Loolu moo nekk ci Matar Sarr mi, maanaam fen mooy liggéeyam quoi. Maanaam ñoom seen tarixe bi nag loolu da cee bokk, maanaam suróot yi dafa bokk ci nga wax lu dul dëgg, loolu dafa bokk ci seen tarixe bi. Loolu la quoi, mooy fen, wax lu dul dëgg, ba pare di sosal Yàlla, di sosal yonentam, loolu dafa bokk ci seeni mbir. Matar Sarr benn yoon laa mos a dajeeg moom, dafa ñëwoon Verona at yële, xaw na am ay at fu mu nekk nii. Booba ñu ngi fi mel ne ni ruuxu Yàlla, heure bu ne lañ fi daan ñëw. Fu mu ne nag wàññeeku nañ bu baax a baax a baax. Maanaam daara ji ñuy wax WhatsApp, lim fi génnee ci saay-saay yi daan ñëw Europe, kenn xamul ni mu toll. Yàlla lu baax rek lay def wallahi. Gis nga niñ fi tuutee, waaye caw yi ñu leen fi caw fii sax Verona kenn xamul ni mu toll. Matar Sarr bi nee naa la bi ma ko njëkkee gis, dafa ñëw fi Verona, benn ndaw si ñuy wax Jeng, Astu la tudd, sant Jeng. Jeng moom la sant, mais tur bi moom laa jàppati, mais jàpp naa ne Astu Jeng la tudd. Mu ngi doon seeg benn tubaab boo xam ne dafa tuuboon, waaye tubaab bi dafa tuuboon nag yoroon baar. Ndaw si nag loolu méttoon ko lool. Amoon nañ sax ay doom. Ndaw si sax jamono ji mu ngi France, ndax gis naa ko fi matagul 2 at, ñu ah matagul un an, gis naa ko Verona. Ndaw soosu dañoo toog ci jàkk Verona ji, ñi toog foofu benn dimanche, man ak samedi la jàpp naa ne xaw ma dimanche te ñi toog man ak Babacar, Sarr ak Samba Sarr, ñun ñëpp ñu toog foofu ci jàkka ji ak yeneen mbokk yi. Biñ toogee foofu doon fa jàng alquran ci mbiru tajwid, benn ustaas bu fa nekkoon doo ñu jàngal, moo ñu doon jàngal tajwid. Léegi ñi ñëw, Babacar Sarr ñëw dal da ñëw, moom comme Tidiane la, mu ne ñaa Astou Diagne de nee na dafa am benn gan boo xam ne dafa jógee Angleterre ñëw fi, waaye ñu def conférence la nag, borom xam-xam bu mag la. Man ko borom xam-xam bu mag bu nekk Sénégal te xaw ma ko, xanaa waa tasawuf la. Mu ne ma kooku de ku bees la, conférencier la. Mu ne daal daf koo defal ay añ bernde pour ñu dem këram fekk ji ko fa. Waa jàng foofu mu ngi tudd Makhtar Sarr. Ma ne ko boo demee nga ne Makhtar Sarr la Modou Macina waxoon bu gisee ko ne ko goog na, boo demee ne ko goog na, bu ñu soxlaa moo ñuy fekk ci ñun ci yoon bi yonent bi nekkoon ca lañ nekk sallallahu alayhi wa sallam. Dëkk bu mu demaan ci jàkka ji la daan dem, nit ñi di ko gis. Bokk nag ñi nga xam ne waa tarixa yi lañ, fu ñu dem boo leen bëggee nëbb demal ci jàkka ja. Yàlla def ndaw la it ba mu demee wax ko Babacar Sarr bu ngi fi du deewul de, mu ngi weroon naa fii, mun naa mu dégg li may wax. Ba mu demee wax ko Makhtar Sarr ci boppam na ko waajooju wax na dëgg, kon xaaral ma dem fa. Mu ñëw fekk ñi ci jàkk ji, ci ëllëg si la ñëw fekk ñi ci jàkk ji ñu ngi toog. Yow yaay sëñ Cissé? Ma ne ko waaw. Mu ne ma li nga wax ay dëgg de. Ma ne ko baax na, fii moom fii di Sénégal de, fii moom li Yàlla wax li yonent bi wax la ñuy appliqué, ñun moom toppuñ ci kaw kenn, yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñuy toppaloo. Ñaareel ba mooy ñoom dañoo yaakaar ne xam nga ba léegi mooy Sénégal yi li ma leen di wax, dañ leen di yar ci tarix, dañ leen yar ci tarix te yaruñ leen ci diine. Xam nga ñoom bu ñu demee bay jël référence ay buur yi nekk Makk, loolu moo tax kaar bi yépp nit ñi yóbbu leen ci sunna daf leen fi wëcc. Arabie Saoudi ñoom ñëpp buñ bokkoon di naan sàngara, ñun du tax li yonent bi jox ñu wëcc ko, loolu xamuñ ko ba léegi. Gis nga biram xam-xam bu ne jël nañ ko indi na leen kii xaw ma Muhammad ibnul Wahab jël nañ ko ñëw na kii def na nangam rey nay nit nag. Ma ne ñun ñu suñu yoon, ah ñun lu ci suñu yoon ci borom xam-xam bu doon ñëw di góorgóorlu rey ay nit ak nangam, lu ci suñu yoon ñun ki ñu roy la mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla moo ñu ne bu ngeen ko toppee jub ngeen, ah jeex na, lu mu leen jox jël nañ ko, ci lañ nekk. Mais non, mais tasawuf ci boppam moo amul lu baax, tasawuf ci boppam moo amul lu baax. Ñoom dañoo même docteur Ahmed Lo mii kat fi mu ne dañoo yaakaar ne moom mooy seen xalifa généralu sunna, maanaam mooy xalifa généralu sunna yi, lu mu wax rek ñu topp ko ci. Docteur Ahmed Lo tey bu waxoon loo xam ne dafa wuteeg dina yi, ñëpp ko fa daan ñu ko ba ko fa, kenn topp la wuñ ñu ko. Ah man sama baay ci Tijaan la nekkoon, ba ma jógee nekk ca Tijaan ba ma xamee ne lii ak dalaal la, réer la, dara nekku ci, ay caaxaan ak tappale la, ndax tudd Yàlla boo xam ne da nga ci am ndigal, ci laa ko foo ci dem sama yoon. Bu ma doon topp koy sama baay laay topp. Kon ku réer ba ma xam ne lii da ngaa réer, du ma la ci topp. Wax naa ko benn waay fii imam bi Yemen biñ ko fi indee muy def benn askar di ko jàngale di kii, ma ne ko lii kay bu ma ko nangoon toog ci Tijaan ga du ma ko def, ku xonq ak ku ñuul ci yam. Li ma yonent bi wax leer na ci man naññ te moom laay topp. Mais loolu Makhtar Sarr moo leer ci bopp, mais ñoom ak gang lañ, këpp sor yuut ay client lañ. Fu mu ne nii xalifa général bi boobu di sol borom moustache yooyu di ñu doog deegol, moom lay utal client. Ku ne Gana Messere ci Muntaxa bokkalekat bi ci la nekk di wutal moom itam client. Moo tax mu naan bu tax doon sëñ Tuubaa du ma gëm alquran. Taxaw benn waay naan di nettali ñëpp wër ko, mu naan benn waay bu yelwaan naan waaye Yàlla jàngi. Mu ne ko wa yaay Yàlla nii lay def waayam, xoolal xoolal waay sëñ Fàllu ju ni mel, maanaam sëñ Fàllu moom moo gën a am kattan Yàlla. Seetal wi musiba, te ñu ngi ko bàyyi mu nga toog Tuuba di génne ñi jàng alquran. Képp koo xam ne da ngay dund alquran sunna fu ne boo toogee ci nan du toj. Ah Muntaxa li muy wax lépp naan kaab yeeg faja yeeg mees yeeg yëpp dara du ci dëgg. Lim soxla mooy waa sunna te ñemewut leen a laal. Benn waay nee na, benn murid nee na ma arrière na ci kaab yi, ma ne ko dana arrière ci la parce que li muy wax yëpp xaram, li muy wax lépp dara xamul ci li muy wax. Kon Makhtar Sarr li Cheikh Omar Mbaye wax fii, jàpp naa ne kenn mënul ci wax leneen ci musiba balaa xawla yi ñuy def. Seen moo tax Moustapha Sy waxoon leen ko bu njëkk ba ñuy waxee, xam nga ñoom bëgguñu, dañuy bokkal Yàlla de, waaye bëgguñu ku leen diir mbagg ci seen pegg. Bi daayira Moustarchidina génnee, ñoom ñëpp geneen kër googu dañoo jël ne daayira Moustarchidina du am, bëgg koy tas. Ba Cheikh Tidiane génn na Mansour Sy ak borom daara ji dañuy wax waxuñ dëgg, ndax ba seen Mansour Sy borom daara ji naan sama rakk Abdou Aziz Senior sama rakk bi sës man rëkk te du ma rëkk, te mun a bët ba seen mu rëkk ko téeméeri yoon. Yëpp fa la ñuy fekk, ah yëpp fa la ñuy fekk ci Tiwaawan. Ceeb bi nga xam ne dañ ko indi woon jël ko benn waaye benn sëriñ ci ñoom jël ko dem sangu ci ca guddi gi, mu takkaat ko def ko ay tonnes ay tonnes ceeb yéeg ci sangu ci ba ci guddi gi Ñi takk ko ci guddi gi, andi ko kër sëñ Babacar, na leen am leen ndimbal la ci gàmmu gi. Moustapha Sy nettali na ko. Kon càncaay googu, tappale googu Tiwaawan nekkee, waroon na ko wax. Mais non, Makhtar Sarr, man vraiment, man bu doon keneen sax nga mën ci wax quoi, mais bandi bu mel nii xam ne xaalis dong moom la gëm, gëmul lenn, parce que ñii gëmuñu gëm. Non, man ñii dama leen yërëm quoi, billahi dama leen yërëm, parce que dañoo yaakaar na waa sunna ñoom naar lañ topp, Arabie Saoudi lañ topp. Nag kuñ ñu topp loo mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wax naa ko ba sonn, Sénégal yi dañ leen yar ci tariixa te yaruñ leen ci diine. Lii moo indi musiba bi.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah, wasalaatu wassalaam ala rasulillah. Fan yi ñuy dégg ay rumeur yu daw ni Arabie Saoudite dañ fa ubbi premier magasin boo xam ni dañ fay jaay alcool ca Riyad, ca quartier ambassade bi fa mu nekk, pour ñi nga xam ne ñoom ñooy diplomate yi. Info boobu nag ba tey jii nii ñuy wax ak yéen amuñu ci lenn lu ñu wóor ba xam info bi wër na wala wérut. Almuhimu, média yi nga xam ne ñoo koy wax yëpp ay média étranger lañ, amul benn média saoudien boo xamante ni wax na ci loolu daal di koy dëggal. Beneen bi mooy hayatu mukafahatil ishaat, mooy organisation bi nga xamante ni ñoom ñooy weddi bépp rumeur boo xam ne mu ngi daw biir Arabie Saoudi. Ñoom dañ koo weddi, mooy li ma leen tafal nii ci gauche bi. Ñoom dañoo weddi loolu, ne xabar boobu amul, ne xabar bi benn presse Lubnaan, libanais moom moo ko njëkk a wax, yeneen presse yi daal di koy reprendre. Almuhim, allahu alam, du ma ne wër na wërul, feek aw ma ci lu ma leer, ndax Yàlla nee na: in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, bu leen ab faasiq dikkale ab xibaar, na ngeen ko leerlu. Comme loolu dañ ciy noppi ba ñu am ci loo xamante ni moom moo ñu leer. Ñaareel bi mooy jëmm ji di Makhtar Sarr, nga xamante ni yu ñàkk fayda rek moom ci lay dox, moom yu doyadi rek ci lay dox, yu doyadi rek moom moo ko deex. Makhtar Sarr day ab kilo liibaram war ko wax teg ko fële di wax ci, day am moom day am tonam di wax ci kilo liibaru jaambur. Makhtar Sarr, nga ne la moo tax diw ak diw waxuñu ci Arabie Saoudite. Makhtar Sarr, yow fi nga dëkk, Sénégal bi nga nekk, yow am nga ab xalif général boo xamante ni yow est-ce que monte yuy xew ci Sénégal mu ngi ciy wax? Sab xalif général, est-ce que mu ngi wax ci Youssou Ndour monte bu mu nekkee ci dëkk bi? Sa xalif général, est-ce que mu ngi wax ci mbëri? Sa xalif général, est-ce que mu ngi wax ci jigéen ñi seen col gu bon? Sa xalif général, est-ce que mu ngi wax ci télé yi lu bon li nga xam dañ koy prôné, animateurs yi, animatrices yi yu ñuy def série yu bon yi, est-ce que mu ngi ciy wax? Pourtant waxu ci. Au contraire, sab xalif général dafa woo Youssou Ndour di ko gërëm, di ko tagg, nee na soowu Youssou Ndour moo koy daaneel, nee na dabi bu Youssou Ndour moo koy wëndeel, dabi moo koy wëndeel quoi. Au contraire, moom dénoncé wul Youssou Ndour sax, moom nee na Youssou Ndour la muy def loolu moo koy daaneel moom. Waaw, loolu la moo tax waxoo ci. Léegi est-ce que ñëpp war a wax ci Arabie Saoudite? Yow nga nekk biir Sénégal, réalité Sénégal nga bàyyi ko fi, ne nañ dem wax ci lay xew Arabie Saoudite. Nañu bàyyi bokkaale yi nga xam ne moo am Sénégal, nañu bàyyi njibar gu am Sénégal, nañu bàyyi góor jigéen gu am Sénégal, nañu bàyyi franc-maçonnerie bu am Sénégal, nañu bàyyi, nañu bàyyi, nañu bàyyi. Léegi nañ dem di tibbi ci Arabie Saoudite ci xibaar boo xam ne ba tey amoo ci lenn loo xam ne wóor na la. Sa xalif général na wax ci mbonte yi nga xam ne moo nekk Sénégal, à part tagg politiciens yi ak dina xalamal, lan la fi dénoncé ci lu bon? Youssou Ndour nga xamante ni université Yale bu New York lañ ko fa jox ci ay prix, université buy former ay franc-maçon, kenn xamul nu mu toll. Sa xalif général moo toog tagg ko, ne son moo koy daaneel. Sa xalif général mës nga koo dégg mu wax ci franc-maçonnerie? Lu tax waxoo ko del wax ci franc-maçonnerie? Lu tax waxoo ko del wax ci Youssou Ndour? Lu tax ba mu taggee Youssou Ndour naqarlu woo ko? Waaye daal yow yàkkamti nga rek ñu ne dara ci Arabie Saoudite ba nga génn rek guuxi lex na commencé attaquer ay nit. Vrai hypocrite nga. Da ngay gis ay réalités yu leer yoo xam ne say kilifa diine dañ ciy noppi, duñ ci wax. Nga ne nañuy wax la xew ca Arabie Saoudite. La xew ci Arabie Saoudite, bu ñu koy wax Arabie Saoudite lañ koy waxee, mu am njëriñ. Boo toogee Sénégal yi dans la Arabie Saoudite nii naa nii naa nii naa, ban njëriñ la la amal?
Te Sénégal bi nga nekk bokkaale gàññ ab kuréel boo xam ni ñu ngi ci biir Sénégal, nee nañ leen yéen teggil nañ leen julli ak koor. Sénégal loo xalaat monte boo xalaat ci Sénégal am na fi. Nga ne nañu bàyyi yooyu yëpp, dañ dem waxi ci Arabie Saoudite ci info yoo xam ne yow dara leer la ci ba tey, amoo ci dara loo leer. Beneen mooy Arabie Saoudite ngeen def seen rival quoi. Man su ma la nee sa sëriñ wax na nangam, indi na baytu sàngam, sa sëriñ nee na Yàlla daja na ak yonente bi jox na ko wird, sa sëriñ nee na kaaba gi tuxal nañ ko yóbbu nañ ko dëkkam, sa sëriñ nee na moo yor ruuwu jaami. Au lieu nga tontu ma ci xam-xam, dindi ko ci xam-xam, mais li ngay dem moo ne waa Arabie Saoudite def nañu nangam ak nangam. Arabie Saoudite maa yow ñoo ci bokk. Arabie Saoudite man yow ak docteur ñoo ci bokk. Léegi pourquoi yow su ma la waxee ci xam-xam doo ma tontu ci xam-xam, dem di ma jëlee Arabie Saoudite? Est-ce que buur Arabie Saoudite dafa représenté xam-xam? Xam-xam la représenté wala état la représenté? Ah, soo ma ne woon tey Cheikh Fawzan wala Cheikh Boun Baz dafa daganal sàngara wala day jaay sàngara wala dafa autorisé jaay sàngara, su boobaa dina am jël, parce que kooku xam-xam lay woote. Mais prince lan lay woote? Prince bu Arabie Saoudite xam-xam lay woote wala xam-xam la jiite wala état la jiite? Ci ay tappale kese nga nekk. Xayaakumullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Oustaz Alpha, macha Allah, sa vidéo bi am na solo. Mais Oustaz Alpha, Makhtar Sarr bu fekkoon xam na lu wér ak lu wérul, kon du nekk ci tarix Tijaan bi di. Ousmane Cissé dafa waxoon na leen, Ousmane Cissé na leen gént naa ne, gént naa Cheikh Tidiane na ma li ma waxoon yépp baxal waa Sénégal la, waxuma dëgg. Gars yi ne noo kii day wax, man ne déet, Cheikh Tidiane ñëw na moo gént yonent bi gis ko kay, moo ma jox salaatu faatiha moo ma jox nangam. Wax dëgg Yàlla, Ousmane Cissé moom itam bu ñëwee ne gént naa Cheikh Tidiane na li ma waxoon yëpp du dëgg, waxal ma ko waa Sénégal. Ousmane gént na ko de, mu ngi fii ci Italie te gént na ko. Saalum Saalum bu mën a gént la. Non, Makhtar Sarr bu fekkoon dëgg la du nekk ci Tidiane. Yow Tidiane ku bëgg dëgg doo fa nekk di. Tidiane moom ku bëgg dëgg doo nekk Tidiane, wax dëgg Yàlla. Yonent bi rëdd ne yoon wi mooy yoonu siraata mustaqim, diina ji genn la, amul ñaar. Yonent bi maa ko tëj, man la maay ki mujj yónni, amul keneen. Yoon wi ko ci topp jum nga. Ñi ñëw ne déedéet, yemut fi. Cheikh Tidiane dañ koy teg ci pegg bi, am na ñall wu fa nekk woo xam ne jox na ko loo xam ne joxut ko woon kenn. Maanaam tarix boobu ku ci bokk lu mu wax waroo ko gëm. Yéen moom dox leen rek. Saalum Saalum bi fañ daan wax ne Saalum Saalum dañuy wax ñu ne gis nga nii laa defoon fa yokk sàggunu. May Makhtar Sarr, Yàlla xam na ne bu laajoon ñi yor seen tarixa bi du laal sax waa sunna. Ñoom li amoon dañoo yaakaar ne loolu, xam nga paa bi yoroon jàng yi ñëw ñu jël siège ba yóbbu ko tas jàng yi tas te yëgut ko. Loolu moo dal Makhtar Sarr. Makhtar Sarr xamul liir it. Fu mu ne nii sunna daf leen wër ndomb ba xamuñ li ñuy def, Yàlla xam na ko. Gars yi nañ foncé rek, na gars yi jàngale rek. Gis nga WhatsApp bi ak biir internet bi li fi nit ñi di jàngale, nit ñaa ngi koy déglu te ñu ngi jeex takk. Këpp sori dong ñoo fa des, këpp sori dong ñoo fa des, waaye gars yi yëpp génn nañ. Même tarixa Tijaan am na ñoo xam ne ñi nga ca Tijaan mais gëmatuñ leen. Murid yi noonu. Moo tax jàngale leen rek, wallahi wallahi jàngale leen. Makhtar Sarr client lay wër, client lay wër, parce que non ñii laay xam nga ku ñàkk jom moom ñàkk jom la, ñàkk jom la dafa. Tijaan yi moom dañoo ñàkk jom, ndax Mourtaxa Mbàkke daf leen xam bañ fi nekkee di mbéb mbéb ci la leen jox xaalis seen jumaa ji, ci leen tëj seen gémmiñ gi. Pourtant waroon na bind boobu de. Non, mo Mourtaxa moo murid yi ñoo ay ci Tijaan yi, maanaam dañ leen jàpp caw leen caw leen caw leen. Ki njëkk a dajji waxu Cheikh Tidiane na ko waxu dëgg, murid yi Tijaan yi wax jiñ daan wax naan ko bàyyi tariix bi torox, Sëñ Tuubaa moo ko njëkk a dajj. Loolu moom daf ma neex Sëñ Tuubaa daf ko dajj wacc ko ba pare nag tabax jumaa joo xam ne ma soroor gi rek mën naa jënd ko Tiwaawan gi. Non, Makhtar Sarr day bandi bandi du bandi rek. Maanaam dama leen di wax ne leen yéen li fu mu ne nii bu ngeen xewoo ngeen leem seen kii boobu toog ci. Waaw, bëgguma koo tudd ndax sunna li ñu yor yëpp sunna yor nañ ko, lépp li ñu yor rek sunna yor nañ ko. Maanaam rangala lañ ko def sunna moom fu mu ne nii gars yi ñoo génn rek, mais Yàlla xam na ne buñ génnoon ci mbedd mi taxaw murit ak tijaan dootuñ génn. Nañ dem rek jàngale leen li ngeen di jàngale mu leer nañ. Ñun ñu ngi fi yor ci ñuy yet di naawal picc, picc bu naaw jam leen ko yëri yor fetal. Waaw waaw, leer na de, li nga wax leer na nañ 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 nañ. Tijaan yi ci boppam, tijaan nag ñoo ci gën a dee, parce que tijaan yi bu njëkk ba ñun su sa waa Saalum dañ naan nangoo jàng, moo tax boo demee yër téere yi rek wacc fa tijaan nga. Nee naa la jàkka sonkorong ji man fa laa doon wasifa yoon yi ma delluwaat nii, Yàlla xam na ne ñetti nit fekkuñ ko fa. Dégg si sunna romaas na yëpp. Makhtar Sarr li muy wax nii dañ ko yónni de.
Maanaam déegool mi nekk Tiwaawan moo ko yónni, borom mustaas yooyu moo ko yónni, waaye ñëwagut.